Tukki bokk même néeg.
Waaw, après yeewoo ko.
Dëgg la.
Non, affaire bi du yee. Ñu bokk fanaan parce que loolu moom lay wax. Lépp ca base ba la.
Mais jéen nelawoo nag.
Ci intention bi la.
Yàlla bëgg nañ yàlla bëgg nañ wax dëgg.
Nelawoo wóoloo ko woon.
Nelawoo heure boo tëddee 5 minutes yeewu fekk ma sama téléphone. Ah yow nelawoo ko, yow ma ne jéen nelawal rek, na sa xel dal, nelawal rek, yow nelawal rek.
Kon xam nga kon xaritoo amu fa. Parce que mais
Ami sama non, kii moom kii moom sama rakk la kii.
Vraiment, wallaay, bàyyi leen
Kii moom sama rakk la, sama xarit la. Tour d'Europe la ñu def. Def nañu Espagne, def Italie, def France ay ville, def France ay ville fu ñu dem.
Waaye loolu ay Peetoo la.
ñooy bokk.
Mais gis nga li nga wax nii.
Loolu peetoo la.
Li nga wax nii am na ñu ko def ba
D'esprit la.
la.
pare finalement ñu mujjee njaboot njaboot bu bari sax.
Kii non, mais kii c'est mon sang quand même.
Faut jamais dire jamais, mais quand même.
Sama sœur la, sama sœur ba mu yàgg ngeen njaboot.
Du sax ñun ñooy émission bi léegi nañ ñëwaat.
Kii c'est mon sang. Ayca, ayca.
Modou ne ko loolu
Aba ñi bàyyi la.
Yeggal.
peetoo la.
On continue.
Kon da nga bëgg ne xaritoo góor ak jigéen amul, góor ña dañu nopp jigéen ki.
Bay Amul, amul, ay amul.
Que mu ñaaw, mu rafet ak mu jonga maag mu
99% bu xale bi tàngee daggee moom.
Non.
Yooyu amul.
Non, man li ma bëgg a leeral tuuti mooy xarit comme Aba dafa am ay xaritam.
Waay.
Léegi xarit, pour te dire que même sëy yi ñuy wax léegi ci xarit lay dooree. Da nga gis Aba am xaritam ñëw sama kër seet si ma, am sama beneen xarit bu fa nekk, jokkalante boobu noonu am fa. Léegi moo tax boo leen nee su ma takkee jabar dama koy bàyyiloo samay xarit, man ma bàyyi samay xarit, may leen affaire bi du foofu. Tey Alima mi am na ay xaritam yu muy àndal.
Doo ma jël.
Tey da ngay gis benn waaju nopp Alima léegi jaar ci xaritam kooku, bu problème amee Alima ngay woo. C'est que foofu laa bëgg ñu comprendre fa. Aba day ñëw léegi ni war a dem takki jabar. Aba am na ay xaritam. Tey am na loo xam ne bu ko Aba defee, doo dem si papam, doo dem ci yaayam. Xaritam bi nga xam ne xam nga ni carrément ruus na ko, kooku ngay dem wax. Foofu laa doon waxee ak yéen. Kon xarit boo leen ko génnee si diggante relation amatul. Jigéen ñi góor ñee leen di defaral.
Moo tax seen sëy seen sëy yëpp tas na, seen xarit
góor ñi jigéen leen defaral. Waaye yow ban tas? Sëy yi tasul de.
Rama mii day am jëkkër. Déglu leen mu baax.
Waaw.
Sa xarit bu góor day dugg sa néegu biir. Waaw, su fekkee sa xarit la, dafa war a dugg sa chambre à coucher.
Waa léegi.
Toog fa di waxtaan ak yow. Léegi nag tey jii des fois Rama am problème ak jëkkëram. Par exemple jëkkër ji impuissant, ngemboo glace, maanaam yëf ya doxatul. Rama day dem ni ko Ginnaaw Rama dafa am xarit bu góor, xarit bu góor day dem ni ko: "Ah, ma ne sama waa ji."
Gën naa xóot moom.
Yaa ngi compliqué affaire bi.
Waa déglu leen.
Ndoye Bane day xóotal ay
Waaw, bàyyi leen ko mu yeggali.
Déglu leen ma rek.
Dégloo, dégloo.
Man ça fait 20 ans maa ngi ci télé ak rajo yi wax.
Dégloo ay ca bisimilah.
Te nit ñi fu ne la ñuy jóge ci àdduna bi di wax ak man.
Waaw.
Te yii may wax dafa am ay nit yu ñëw di ko dund, di ko di ma ko nettali.
Ay fee la,
Rama ñëw, jëkkër ji ngemboo glace, yëf yi doxatul.
Problème yaa ngi tàmbali.
Rama daal di woo xaritam boobu ni ko: "Ah alaaji de, film nii affaire mi 2 ans ngi nii dara doxul."
Mais Ndoye, loolu bu amee war nga woo sa xarit bu góor di ko sa bopp,
Ah te du sa xarit mais sa xarit la.
Yaa ko jàppee xarit.
Ah, ginnaaw yee sa xarit la, sa xarit bu sa xarit la. Nee nga sa xarit la.
2 at la ko muñ, nee na 2 at.
Waaw.
Il faut mu kum ko wax.
Ñaari Affaire du amul kum ko wax. Mu woo xaritam bu góor bi wax ko ko.
Il faut mu génn.
Mais xarit bu góor bi ñëw di ko fajal soxlaam ci jëkkër ji yëgul.
Sœur wala sa
Di ko dépanner. Femme yi bare ngi fii, jigéen ñi bare ngi Femme yi, jigéen ñi bare ngi fii, seen xarit yi góor yi ñoo leen di dépanner te seen jëkkër yëguñu ko.
Dépanner maanaam? Mais Ndoye, loolu xam nga nuñ koy woowee?
Jigéen du xaritu góor, jigéen du xaritu góor.
Gentleman ci réew mi laa.
Ndoye, loolu nuñ koy woowee?
Lanti mooy sex friend.
Waaw kañ.
Am na ci réew mi de.
Exact ngi noonu.
Am na ci réew mi.
Loolu mooy sex friend, ay xarit la ñuy doon, doxaanante wuñu. Mais suñu bëggee def yi ñuy def dañ koy def.
Liberté waaw Parce que bari na.
Ma ne loolu su amee xam ngeen
Loolu mooy dépanner rek.
Tàmbale.
Dépanner.
Ndoye Bane.
Ruudu sukur rek suppu na ba peere nga jël bee roof ci.
Ndoye Bane. Ndoye Bane, tàmm lu bon la loolu.
Góor ak jigéen duñu xaritoo.
Xaar leen, nañ jox Pendo.
Non, dama ni Ndoye Bane tàmm lu bon la. Gis nga am jëkkër seet leneen, tàmm lu bon la.
Nee naa lépp ca intention ca base bala de.
Am na loo xam ne xam nga la tàmm lu bon la, Ndoye Bane. Mais am na ñoo xam ne bu se bi seen jëkkër deewee li ñu gëj a gisaat góor ba fi ñu toll, parce que dañoo sincère woon ci seen jëkkër.
Mais nit ñi duñ benn quand même.
Ñooñu weesu nañu.
Waaw, mais nit ñi duñ benn, mais nag loolu tàmm lu bon la, bu leen boole bomb ak pompe.
Dama ne lii ma lay wax nii, lii ma lay wax nii, mi ngi ci dëkk bi nu fi xus.
Mais li ma bëgg mooy ñu cadré yëf yi un peu.
Sexe friend a ngi toj dëkk bi nga naan ma la.
Mais du question de ku am jëkkër rek wala ku am jabar ci sexe friend yi, ça va, voilà, ak jigéen ak góor ñoo xam ne sekkuñu dara, demuñu di kii xam na ne kii am na copain am, kii am na jëkkër wala copine am.
Non, ak jigéen am na ay jigéen yoo xam ne amuñu jëkkër.
Voilà, saay bu ñu soxlantee rek.
Waaw, c'est parce que mënuñu génn, mënuñu kiyante. Ma déggoo ñu naan ñaari olof naan ñaari kii yu minante du ñu bàyyante. Loolu la rek. Fii gars yi bàyyante wuñu de. Benn waay bàyyi fi benn gelam benn.
Waa léegi lii yéen góor yi laa ko bëgg a laaj. Est-ce que tey yéen ngeen am jabar, di ngeen nangu yéen seen xarit, yéen góor yi ngeen am xarit bu góor mu nekk ak xarit ak seen jabar, loolu yéen di ngeen ko nangu?
Non, kenn nga mën a xaritool. Ku góor ki, ku góor nga mën a xaritoo loolu ku jigéen ki.
Déedéet, comprendre loo, waxuma loolu, dama ne tey man ma am jëkkër.
Waaw. Waaw.
Sama jëkk, samay xaritu jëkkër, est-ce que mën nañ nekk samay xarit?
Mais doo may
Vas-y, vas-y, yow laa posé question bi, demal.
Du ma ko nangu.
Kon dimanche doo invité kenn.
Et doo leen ma jëlal Modou gros plan.
Xool ni mu ko waxee,
Modou nga ne?
Dama lay wax, dafa am lu ma lay wax.
Nga ne lan?
Du ma ko nangu.
Léegi yaawa, lan moo indi dimanche xarit sa xarit yëpp ñëw añee sa kër, sa jabar togg?
Nañ ko déglu mu di daanal, ma jox la après.
Man sama xarit.
Ñu dem ci Rama.
Ki ngay wax xarit, sama xarit nga wax de. Waxuma mu xaritoog sama jabar de. Mais su ma demee Dakar, mu ñëw sama kër, sama ginnaaw dugg, sama jabar ubbil ko kër gi, mu toog, ma ñëw fekk leen ñoom ñaar ci salle bi.
Da nga koy fase.
Su ma ñëwee dama lay fase.
Wax na dëgg.
Ok.
Wax na dëgg.
Modou.
Modou, yaa wax dëgg.
Alxuraanu karim.
Kon tey maanaam soo fekkoon Buuba ci biir kër gi, boo ñëwee da ngay fase.
Su ma ñëwoon fekk Bouba Ndour jabaram dina dugg sama magasin, nuyoo ba dem, du ma xam lu mu sol. Te musuma jox loxo, musuma ko jox loxo. Bouba Ndour, bis bu ma ko fekkee mu accolade sama jabar, ma fase ko. Ma fase sama jabar ba pare continuer moom suñu relation.
Waa, lu tax loolu?
Mais maa dul bokk. Sama jabar ku ko Accolade, ma fase ko.
Mais Buuba sa xarit la. Mais loolu Attends, Buuba sa xarit la.
Nga ni?
Accolade.
Man sama boolewul sama rakk bu góor. Bis bu ma demee ville génn, mu ñëw sama kër, sama ginnaaw.
Bàyyi sa famille nag quoi, may leen jàmm.
Non, dama ni la.
Ah ouais, mais quand même.
Dama ni la.
Famille lañ.
Mais loolu la gëm.
Exemple laa la Laisse-moi faire.
Loolu la gëm.
Chacun ak li nga gëm.
Yéen pour yéen Modou day foo li mu wax nii lii la gëm de.
Ma ni Ma ni
Loolu la gëm.
Lii la gëm de.
am na ñoo xam ni barke alxuraanu karim, seen copain mooy ànd ak seen jabar dem baali.
Waaw.
5 heures du matin ñu ubbil ko mu ñëw.
Waaw.
Ya bari na fi.
Am na, am na, am na.
Arrêtez, bàyyi leen ñu wax ne ñàkk
Moom sax lañ koy dénk à la limite, dénk naa la ko.
Man su ma nee lii am na keneen ku nooy. Dëgg ma wax la. Am na ñoo xam du ñu nangu lii, am du ñu nangu lii. Bouba Ndour bu dépôt gisoon sama jabar Dakar, déposé ko Almadi, bu ñëwee moo koy yóbbuwaat seen kër.
Waaw.
Mais pourquoi?
Du wàcc.
Modou.
Mais pour lan?
Modou, yow nag Da ngay strict tamit, da ngay strict trop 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 tamit.
Ah,
Te nga
Non, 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 mais gis nga relation du sëy du
Mais pour lan?
Mais ku nekk
relation.
On a tout vu.
fii Sénégal la.
Waa léegi kon des fois comme Pendo li mu doon wax, ngeen def añ dimanche.
On a tout vu.
Waaw, kon dimanche amul, comme Modou, yow dimanche doo woo sa xarit yi sa kër, sa jabar togg
Jaagar jaagar def yu baax.
Du lekk, mais nag Modou, dama wax ñun
Mais yow dimanche waxuma la li may def dimanche.
Modou, nekkuñu Marseille.
Modou, looy def dimanche?
Mais dama ne la man dimanche Yow dimanche man ak sama jabar, dama ne la
Nekkuñu France. Modou, ñun ay sénégalais lañu.
Comprendre xam nañ, xam nañ, oh.
Suñu kër amuñu fu ñu dem.
Amu leen foo leen dem.
Déranger.
Da koy wax.
Man sama kër kenn du fa dugg, yaa sa yaay du fa dugg.
Rama, looy tiit? Yow da ngaa ragal Modou Gueye.
Waa Modou, taxawal, Modou, ñëwaatal, nga ne seen kër.
Sama kër ci lan?
Nga ne sa kër sa yaay du fa dugg.
Dimanche.
Duñ fay wut.
Yow léegi sa doo ànd ak sa jabar ngeen ànd sa kër yaay sax ngeen yendu def benn Duñ ñëw sa kër pour la Mais Modou, dellul Marseille nag, xajoo fii.
Waaw, mais ñoom duñ ñëw sama kër. Déedéet, pour lan ñu fay wut?
Modou, ñun ay Sénégalais duñu ay Béninois.
Boobu lan la ñuy def sama kër?
Monaco.
Modou, ñun duñu ay ñag de.
Mais lan la ñuy def sama kër? Man sama papa xamul fan laa dëkk, sama yaay xamul fan laa dëkk.
Modou Gueye. Modou Gueye. Modou Gueye.
Non, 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 du ñu ñëw sama kër.
Modou Gueye.
Yow yaa leen di seeti.
Dafa am benn affaire.
Modou Gueye, yow boo xuloo sa soxna.
Da ngay
Boo xuloo sa soxna ba problème am.
Waaw.
Ba mu fay ba dem.
Bu fay ba dem,
waaw, écoute rek, koo nopp.
Waaw.
Mu fay ba dem, ay problème mënul ñàkk.
Mais dootul dem, su ma ko nobee du dem.
Ok, waaw, léegi nga wax wax mu bañ
Ba tey waaw, mën naa
Su ma la nobee doo dem.
nga wax Waaw, mais nga wax wax mu bañ, ay coow am fa, mu gedd mer gém, xanaa di nga woo sa xarit ne ko.
Non, ma ni.
Ku mu ruus wala nga ni ko woo ko waxtaan ak moom mu ñëwaat wala dara.
Non, woowu ma gis nga nag daa la xamal benn affaire de. Saa yooyu amee problème ak sa jabar di ko wax sa xarit, bu yàggee mu takk.
Non, pas ça, yoo amee problème.
Non, dama wax rek ak jabar buy Moytul de.
Am na ñoo xam dañ leen yónni woon ñu dem régler leen, ñu dëgg la, ba mu normal daal di toog.
Akay dëgg.
Xarit amul.
Waaw, mais yéen da ngeen bëgg a jël nit ñëpp boole leen ci benn mbuus, ñëpp bon.
Àndandoo moo
Non, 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 bu ñu waxee ñëpp, ñi ëpp, ñi ëpp la ñu
Ma nii.
Am na xarit yu takk seen jabaru xarit.
Ñaata yoon?
Waaw.
Dëgg la.
Ñaata yoon la fi gis ku dem di arrangé jabaru copain takk ko?
Du fi jeex de. Dëgg la.
Ñaata yoon?
Dëgg la.
Wala nekkoo Sénégal.
Bu ñëpp yamee am ñu get seen cër, waxuñu ñëpp, mais ñi ëpp la ñuy wax, moo tax ñuy wax.
Dëgg la.
Man saa yu may wax du ma wax en globalité, damay wax ñi nga xam ni dañu nekk ci société bi di koy yàq. Ñooñu laay pointé. Ñooñu moo tax ma mel nii ma mel, dama ci teg sama bët.
Dëgg la.
Lu ma teg sama bët, ma ñëw fekk muy jooy, man ko lan la wax wax ba laaj, dafa ne dañ koy afa am problème. Mu ne ma sama rakk boo ko ndey ak baay moo ëmbal sama jabar.
Voilà.
Léegi yow nga bëgg man ma wóolu Mais arrêtez tamit.
Du fi jeex, du fi jeex. Loolu mi ngi
fii lépp fi am. Il faut ngeen teg loxo yi jaaraam, ngeen teg ko fii metti.
Waaw, mais nag Nekkul ñëpp.
Mais raay raay bi amul. Maa ni wóoluwuma kenn.
Waaw, non, moom lañ doon wax.
Du papa, du mag, du xarit. Sama jabar wóoluwuma ci kenn.
Jërëjëf Aïcha.
Du kenn ku ma ci wóolu.
Ba ci sa papa.
Waaye déggoo li mu wax xanaa.
Déggoo li ma la
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, kon maa déggul.
Ah.
Aïcha Rama, sànq yaa ngi woon fu am solo, yeggalil foofu noonu.
Waaw, fi ma nekkoon rek mooy li Modou wax nii. Xam nga gentleman dëgg, dama koy waxaat. Gentleman dëgg réel, dëkk bi ni mu tojee, ni xale góor yi toll léegi ci wàllum pogi fo bi dafa dem ba egg ñu foo xamante ne daf ñu dépassé niveau bi.
amul looy bañ
Wallaahi.
Donc amul benn gentleman buy d'accord jabaram di am ay xarit.
Pour lan?
Xarit daal mën naa cee xam sama jëkkër.
Baadu dëkk bee tas.
Sama jëkkër ay xaritam mën na ñëw sama kër, mais yow say xaritu jëkkër amoo ak ñoom, waroo am ak ñoom benn relation boo xam ne ay wootante téléphone, ay fan nga nekk ak foo nii. Mais loolu mënul am. Say xaritu jëkkër na yem sa diggante yaak sa jëkkër. Bu ñu waree ñëw yenn si nga togg li ngay togg, jeex na. Bu ñibbee ñibbi nañ. Jeex na. Mais am na ñoo xam dañu gàtt xel, dañu baadoola, dañu ëppal. Seen xaritu jëkkër la ñuy wax seen vie privée.
Seen xaritu jëkkër la ñuy wax lan lañ bëgg, jëndal ma lii.
Te ñooñu sax ñooy dem ñëwaat yàq yëf yi.
Mais merci beaucoup, parce que ku la xamal weer la ëllëg.
Te nga foog ne ay sama ami d'enfance ak sama ami lii, ñoom ñooy tas kër yi.
Bébé, defal ma café.
Dëgg la, Am na xaritu jëkkër yoo xam ne
Mi ngi noonu. Dañu osé.
Ils sont malades.
Dañoo osé.
Dëgg la.
Manque de savoir vivre dëggantaan.
Dimanche dañuy xëy teel a ñëw, suba teel na la defal ma ndékki.
Wala sax li ñuy def mooy ñëw envahir kër gi.
Loolu dafa am Ñoom ñoo ëppal.
Non, dañu ëppal.
Sa soxna, elle a rien fait.
Moom laa lay wax, ñëw envahir kër gi ba yéen du ngeen am intimité sax yéen ñaar.
Elle a tout fait. Ma ne Yéen yëpp sa jabar a ko def.
Dëgg la.
Mais yow lay wut lu la neex parce que xam na ni kii sa xarit la.
Mais kan moo
Bu ñëwee mu koy jéem a defal lu la neex yow.
Kan moo la ko demandé? Man maa la nga defal sama xarit. Yow da nga dul sama xarit sax du dugg foo amee occasion di ko servir café.
Loolu d'accord naa ak moom nag côté boobu.
Man sama jabar du servir kenn café.
C'est vrai. Dëgg la.
Mais yow, pour lan?
Bu amee say invité ñu ñëw toog du leen
Mais invité la, man maa dul invité kenn ba dañuy tase restaurant ñu coob foofu. Sama kër kenn invité wu ma fa kenn.
Aba.
Sama jabar di jaagar jaagar di leen toppatoo pour lan?
Kii wutul invité.
Mais arrête.
Modou, kaay wax la.
Ñuy apprécier.
Waaye di apprécier di Parce que man xam naa sama bopp ni ma mel.
Modou daal na dem Arabie Saoudite.
Gëwuma ni ñu bëri dañ ko mel.
Waaw, kon nag Modou, yow dong la nag.
Man du ma xool jabaru jàmbur. Est-ce que gars yi nañ du leen mel nañu noonu?
Am na solo.
Moo tax
Mais Modou, est-ce que du Modou li tax mu bañ gars yi ñëw ci këram bañ a xool comme que moom dafa fonk dagg-dagg.
Man dama koy waat laa la wax, du ma xool jabaru jàmbur. Arrêtez. Ma joxe cër, mais dañ may jox cër.
Est-ce que du da ngay bañ gars yi di xool dagg bi?
Du ma xool Ma ni
Sa dagg-dagg soxna seeg yooyu.
Ya, dégg
man jabar bu dagg laayam, mais dama fulla bi Fulla bi daal moom moo ko may boppam.
Da ngay bañ gars yi ñu ko xool.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la, d'accord naa.
Modou, mën nga am fulla, am dignité, am caractère.
Na nga ko may sa bopp. Man daal
Mais nga takk koo xam ni mooy tax ñu yeb la.
Dëgg la.
De man du ma la may temps nga yeb ma, ma lay fase nga Fase nga dem.
Ma nga ca, ma nga ca, ma nga ca.
Pourquoi ma lay
Ñu yablu la jaaree sa jabar wala ñu yablu la jaaree sa jëkkër.
Mais Ndoye, du ma la may temps ba ma yeb la.
Day am.
C'est vrai, c'est vrai.
D'accord.
Yenn saa yi nga am soxna soo xam day bëgg ñëpp nekk xaritam, te Ndoye nee na ku ñëpp nekk sa xarit.
Ah,
Bu yàggee nga
Ayca.
Jigéen gu bari xarit daal gelu gaa yi nga woon.
Yaa ngi dégg.
Dégg nga lii.
Ah, mais doo bari ay far.
Dëgg la.
C'est que soo xoolee mbaraankat, da ngay mbaraan, da ngay am jaaykatu diw, jaaykatu greffage, Ah, jaaykatu tissu, Am tailleur, jaaykatu dibi, yooyu yëpp nga am ko, nga xëy suba benn nit takk la.
Greffage. Jaaykatu dibi.
Ñooñ yaa ngi ak seeni numéro, da ngay jokkoo ak ñoom, di jokkoo ak ñoom.
Ah, déedéet, déedéet.
Da ngay bari ay xarit, ñooñ say xarit la ñu mujj doon.
Ñooñu moom à la limite sax tu changes de numéro vraiment.
Ndoye Bane, bu njëkk ba, bu njëkk ba jigéen bu amee jëkkër Yaa doguma la, bu njëkk jigéen bu amee jëkkër da daan changer puce.
Yaay respecté lu sa jëkkër.
Loolooy dëgg.
Mooy dëgg.
Loolu moo amoon bu njëkk ba, mais léegi non
Mais nag am na góor ñi bañ loolu, dañuy yaakaar ni da ngaa dëng, am looy nëbb.
Waaw, mais ba tey bëgg a defar sa sëy rek.
Ça dépend ci nit ñi.
Ankay.
Soo amee jëkkër da nga war a changer.
Da nga war a changer lépp.
Léegi dañuy jox Alima, depuis sànq mi ngi tàng. Alima, demal.
Doo bàyyi ay message.
Non, mais dama Xam nga li ñu wax la, li kii wax mooy dëgg. Dama ne la jigéen buy sëy amoo pour ut ay sa xaritu jëkkër yi nañ nekk xaritam moom.
Xarit mooy lan?
Buñ ñëwee ci kër gi sëkkal ak ñoom jàmm ak salaam, le strict minimum. Gis nga jigéen dafay am caractère ci boppam. Jigéen dafay am fulla, day tax ñu naw loola. Amoo pour yenn foo yi sax, jigéen ak góor sax da naturellement sax jigéen ak góor moo amul sax yenn mbalak yu ëpp yi, ay bëreeg yooyu sax jigéen ak góor dañ ko dul sëkk.
Yow amoo ay xarit yu góor?
Yaa ngi may dégg? Non, non, non.
Amoo xarit bu góor?
Araam.
Yi nga am yan la?
Moo yow aw may xarit yu góor, yow kañ nga may bàyyi? Du commencé nga tey. Xam nga tey biñu tàmbalee ba léegi da ngaa tàllal ma tàllal.
Gis temps yi da ngeen di korosante di
Tey da ngaa tàllal ma tàllal. Yaa ngi ñëw. Dama ni la amoo sax pour laxasanteeg ak say xaritu jëkkër, am leen jàmm ak salaam rek. Moom ay xaritam bu ñëwee boo leen serviré demal toog fa ngay toog, nekk say yëfi bopp, buñ la soxlaa ñu woo la, du dëgg? Boo mënee toog waxtaan ak ñoom tuuti, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom, mais dafay am loo xamante des fois xanaa xamoo ñoom góor yi rek buñ toogee dañuy am envie toog waxtaan, nekk si yow, nekk si jigéen yeeg nekk seeni yëf, comprendre nga? Waaye dama ni Pendo, kañ nga may may? Di nga ma may de, mais dama ne man Yow yaay arrêté.
Koy may. May.
Yow ni nga may mayee dafa ëpp sax. Kañ ngay tàllal? Dama ni jigéen li kii wax non, c'est tey moom sincèrement damaa nangu ak Modou.
Ak Modou, waaw.
Tey moom damaa d'accord ak moom parce que man dama nangu, sama xel moo nanguwul loolu, man sama xel moo nanguwul.
Doo ko jël daal, jëlu ko.
Nga am jëkkër, noo jëluma ko, nii duma loolu, laay kuma ko, nanguwuma jigéen boo xamante ni da ngay sëy nga nekk ci yenn yi ay sa xaritu jëkkër ngeen di sëkk ay wowanteeg ay bébé yeeg ay sama chéri ak sama li fa la lépp di tàmbalee.
Chéri li lay waay.
Loolu caaxaan, fa la lépp di tàmbalee. Gis naa ko, gisaat ko fii, kenn ku ci nekk su ñun amaana boo ko gisul dégg nga ko. Koo xamante ni ni mu waxee rek nga am problème ak sa jëkkër, nga ne moom la xaritam, nga di ko woo di ko wax, mu mujj laa takk.
Ba pare day nekk sa ex.
Léegi
Nan ngay amee jëkkër? Nan ngay amee jëkkër am ak moom problème di woo ak sa ex di ko expliquer?
Déedéet, loolu moom loolu moom
Dëgg tooñ la.
Ah, mais loolu bari na.
Mais nag mais Léegi.
C'est la faiblesse de l'homme. Góor buy nooy moo nangu loolu. Arrêtez.
Yaawa.
Waaw, xaaral.
Naka laay ñëwee sama dépense jox ko Rama mii ni ko 200 la am dépense añ, ñëw dem liggéeyi, ñëw fekk fa ay
Moom nag tey exemple yëpp tey ci Rama la ko joxe.
Non, non, non.
Tey exemple yëpp tey ci Rama la ko joxe.
Man tey dama
Tey dañoo wàcc Alima tey.
Dégg nga ñëw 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 jox ko 1000 francs dépense, dem liggéey, ñëw fekk fa ay ginaar.
Yii tey ma wàccee
Foo jëlee ginaar yi? Sama càmmañ mama may jox.
Man su ma la bàyyilee dépense 100, toggal ma toggu 100, dem loowu ma la sa benn càmmañ, sa benn xarit pour mu yokkal la dépense. Ku yokk sa dépense yokk sa kàddu. Mais xaalis ba tem nga ni sama yaay la ko jëlee, fekk sa ancien far yee la may ay 5000 ak i 10 000, nga ñëw toggal may ginaar.
Waa léegi Yéen xam nga
100 laa la jox. Toggal ma toggu 100, maa la jox sama 100, yamal sama 100. Waaye da ngeen a bari ay càmmeñ, yoonu marché bi fu ne ngeen di jàdd seen càmmeñ yi, seen ancien far yi.
Ci càmmiñ ngay wax. Léegi tey dama jël Dama jël
ñi ngeen daan mbaraan dugg ca marché bi jaay ko diwo yak yi ku ne jox la
Waa demal, demal, demal.
Xam nga Alima dafa wax benn wax léegi, c'est que di ngeen comprendre mooy sa jëkk, xam nga góor, xale góor yi dañ lay takk ba pare.
Waaw.
Dimanche ñooy la tey suba de sama xarit yi fi la ñuy yendu. Dama lay wax personnalité nit ki mooy tax sa xaritu jëkkër du la dépassé. Benn ñaar, mais munoo ni sa jëkkër munul am ay xarit nga yekkal leen ba pare nga dem fële toog, loolu munta nekk. Ñun ay sénégalais lañu. Il faut ngeen ñëwaat ci région bi. Tey Ndoye Bane, yow tey Ndoye Bane boo tegee sa dépense sa biir kër, woo sa juróom benn xarit, ñoom ñoom ñu daje fa toog añ, sa jabar dina jaagar jaagar.
Soo ko deful ñu ne dafa siis, dafa bon.
Mais personnalité nit ki Wala ah Ndoye Bane, kaay ma wax la, am na jigéen ñoo xam ne Waaye ban xaaraan?
Man dama wóorul kenn. Xaaraan bi la gars yi war a baax. Xaaraan bi dimanche ñëpp
Ñun ay sénégalais lañu.
Non, loolu dara
waaye yéen bàyyi loolu.
Wër di xaaraan rek.
Mais yaa wax aada sénégalais bi ñu bëgg a nëbb noonu.
Waaw.
Bu ko def ñoom dong moo amul. Abaa mi dañ fa tëj këram. Day woo jabaram ne ko kat suba toggal lu sama gars yi dañ fay ñëw. Nga ñëw teg jaagar jaagar teg ñu xam ne au moins que
Gars yi ñoo war a toog, gars yi nañ toog seen kër yi am na
Lii daal waxu fiiraange la rek.
Ndoye Bane Au moins que ñu xam ne Aba ñii ñooy ay xaritam.
Toog.
Nga tegal leen ñu lekk ñu naan, ñu xam ne au moins que yow sa kër am na lii ak lii. Problème dama lay wax ne la pour nga wax ko sa xaritu jëkkër, ça dépend ci loolu, ndax dafay am foo xam ne sa yaay du ci jot mbaa sa papa du ci jot, waaye di nga xool benn xaritam ne kii kat kii la rus, naa toog ak moom ma expliquer ko. Ndoye Bane, ay sénégalais lañu, aada bi ngeen fi bëgg dindi mënut a ne ay yendu dimanche pour lan mu
Ndoye nee na amul xarit.
C'est que man mi ngay xool, man dama amul xarit.
bàyyi.
Man waaw, man.
Waaw, boo amul xarit nga ànd ak moom te dem, amoo xarit waaye toogoo sa kër.
Waa léegi beneen aspect aussi boo xamante ne Mi ngi fi.
Ndoye day xasaate waay, loolu baaxul.
Soo amee problème ak sa jëkkër, da ngay
Ay sénégalais lañu.
Dégloo ak dégloo ak dégloo waay.
dem ci yaayam wala papaam nga wax ak moom. Nga bàyyi copain ak xarit. Soo amee problème yaak sa jëkkër, da ngay dem ci yaayam wala papaam nga wax ko ko, mais waroo dem sa xarit wala xaritam.
Waa léegi.
Buy yàggee leneen day am.
Léegi tey-
Fii gis nañ fi ba taay kuy dem, gis nga jigéen dafa soxla épaule.
Épaule.
Gis nga boo amee sa problème ñëw ma teg la fi ne non sa waay day déconné, nañ dem jël verre. Buy yàggee da ngay daanu, dama lay jël. Arrêté.
Non, non, je suis pas d'accord.
Dëgg la kay.
Non, dafay fekk intention yi nekk fa. Je suis pas d'accord.
Mani, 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 Boo yàggee boole bu yàggee di nga këppu.
Non, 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 je suis pas d'accord.
Arrête.
Jigéen dafa bëgg ku koy déglu.
On l'a vu ici. Attention la ñu bëgg.
Fu muy sotti
Bu ñëw jooyee nga def sa épaule, tàpp tàppal ko, jëlal ko glace
Gars yi wax leen.
Su fekkee sa jëkkër
kërëb kërëb, mais finalement affection day dugg.
Su fekkee sa jëkkër du la déglu.
Le gars il la touche pas. Fii ñaata jigéen ñoo may woo di ma muur, man toog ça fait 6 mois sama jabar sama jëkkër teguma loxo. Mais daf fi am, yéen da ngeen yaakaar ni ñeen ñëpp tout le monde est rose la.
Yow da ngay bañ sa soxna di woo góor di ko wax loolu ngay nangu ay jabar jàmbur di la woo di la wax Mais yow mais kon yow bul nangu loolu.
Non, dama ni mais c'est parce que ni ñuy wooyee Ndoye Bane di ko expliquer, dañ may woo te ñooñu duñu sama xarit. Mais dañ lay expliquer.
Ah non, kon yow bul nangu loolu.
C'est pour avoir une solution.
Wax na ba dugal
Non, dama ni
Accepté woo, non, accepté woo.
wax na ba dugal sa bopp ci kàmb bi.
Parce que damay génn Ma ni Non, ma ni
Mais accepté woo sa soxna di woo góor di ko wax seen problème. Ngay nangu soxna jàmbur di la woo di la wax problème jëkkëram nga koy accepté.
Mais bien sûr, Mais bien sûr, parce que je parle pour tout le monde.
Quand même, non, mais quand même. Du ma lekk mbaam ba noppi naan ci ñeex mi.
Ndoye Bane lu tax ñu koy wax Mu Ndoye Bane dañuy ñëw di ko
Ah. Du ma lekk nen di ñiitaatu may nees.
Looy liggéeyam la.
Man sama liggéey ah mais je sors à la télé, je parle, nit ñaa ngi déglu.
C'est dans le cadre du boulot.
Waaw, su subaa nit.
Dafa am ñoom dañ may woo di ma Modou li nga wax ànd naa si, li nga wax ànduma si.
Quand ça t'arrange. Modou nag.
Yenn saa yi ma wax ba pare tudd kenn mu mel ne mu ne ma démb li nga wax sama problème nga tudd. Qu'est-ce que je dois faire?
Léegi dafa am beneen aspect aussi bu important.
Man la lii soo bëggee nga gëm boobu nga bàyyi.
Bu nekk ci biir.
Ou bien.
Mooy avant que may ñëw ci dans le milieu professionnel, dafa am beneen aspect boo xamante ne aussi mi ngi ci biir. Tey man ak Modou ñuy sëy.
Amin.
Divorcé.
Amin, amin, amin.
Ñu divorcé, doo bàyyi ba may yegg ci fi ñu jëm. Ñu divorcé.
Amin rek.
Divorcé ngeen.
Soit Modou.
Subhanallah.
Sëy ngeen ba divorcé.
Sëy nañ ba divorcé.
Mun nga bàyyi ci xel, sëy ngeen ba divorcé.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Ba divorcé.
Defaraat.
Amin.
Defaraat ngeen ko.
Nee na ko
Mosuñu defar dara.
Waaw.
Léegi Modou am jabar, beneen jabar. Man ma am beneen jëkkër. Est-ce que tey Modou, man ak moom mën nañ continuer di nekk xarit, am benn relation wala am benn
Jamais de la vie.
Ñaar yu miinante daal duñ bàyyante.
Bul yeggali. Bul yeggali.
Soree.
Léegi du ngeen bu fa ay doom amee nag?
Da ngeen jàng sorotul soree rek.
Ba doomu la.
Non,
Doomu la.
Soo jël si doom yi nga taxaw ci tali.
non, dama leen di laaj. Aba, yow ci biir wax ji nga bokk, xale jigéen ñi jeeg ji toog ci plateau bi, ci biir wax bu fa ay doom nekkee, communication bi loolu nan lay demee?
Day yem ci cadre doom bi.
Ne yem ci doom yi rek. Sooy jëli doom yi.
Kon communication ñëw na di.
Man tey su ma am yàlla nattu woon ba ma takk jabar boo xam ni par exemple doom jëkkëram bu njëkk bi faatu na, dee na.
Te dafay dee.
Ñu toog benn jour anniversaire jëkkër ji, ma dem liggéey ñëw rek fekk mu teg ay boolu laax. Man ko loolu la, mu ne ma sama ex jëkkër laay ñaanal.
Waaw.
Gis nga ñi gis nga ñi ñëw di
Looy def?
Lan nga koy def?
Gis nga ñi ñëw di ñaan si kaamil bi.
Loo koy def?
Lan nga koy def noonu?
Bu ñuy dem ak seen kaamil dañ koy yóbbaale, dama koy fasawaale.
Mais wax na dëgg.
Bu ñuy dem, kaamil beeg moom la ñuy yóbbaale.
Wax na dëgg, su koy wàcceel kaamil na dem ci këram.
Bu jullee daal dafa ñaan.
Waaw.
Mais Ndoye, àdduna lépp loo gis dañ koy rafetal rek.
Waaw, dama ni na dem ci këram.
Mais dañ.